Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, yéen ñi baaxoo di suivre suñu chaîne bii di Xew gi TV. Di leen ñaan ngeen yokk seen ay abonné te bu leen fàtte di bës cloche notification bii mën a tax ngeen am suñu yeneeni vidéo. Jërë ngeen jëf.
فاز الذين حافظوا على صيام شهر به أغلق باب للإيام.
فاز الذين حافظوا على صيام
شهر به أغلق.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy seetaan ak fu ngeen mën di nekk, ñu ngi leen di nuyu nuyoo ba gën a sedd ci nuyoo yi, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyoo fii ci accu kër Sëriñ Afiya Buso ibnu Sëriñ Cerno Buso. Ñu daje fii bisub jàmm, bisub xéewal, bisub mbégte, bis bi nga xam ne Sëriñ Cerno Buso waaye juróom moo ko taxawaloon, di ko fàttalikoo ak di ci ñaanal mbokkam ba, sëriñam ba, xaritam ba, Alxaaj Mahamadul Fadilu Mbàkke. Muy bis boo xam ne bii bu dikkee mbokk yëpp daje fi, nemm konte, siyaarente, dox seenu bokk, waxtaane seen diine, waxtaane seenu taalibe, te muy loo xam ne lii Yàlla ak santaane, muy ay bokk dox ko, ndax bokk gi moom defuñu ko, Yàllaa ko def, kenn tànnut ka ngay bokkal, waaye rafetal ko nag moom, rafetal ko nag moom sunu warteef la waxoon ni sunu ko defee wàcc, sunu ko defut ñu topp nu ko, ndax àq la jox ne di ko sant. Kon nag suñu mooy occasion wu ñu daje ci benn jataay, bokk yëpp daje fi te jàmm rekk xew, nuy nemmi konte. Kon loolu bisub yiw la, bisub teraanga la, bis la boo xam ne bi bu am solo la, bis la boo xam ne bi bu dikkee mbokk yëpp daje, ñu tuddee ko kenn ci mbokk yi, ay mbokkam daje fi, ñu nemmi konte, siyaarante. Te loolu tey ñu ngi ko jagleeloon Sëriñ Mbàkke Kanni Bousso, mu nekk kenn ci jàmbaari lislaam yi, kenn ci doomi Sëriñ Bousso bi, di kenn ci waajur maam yi Sëriñ Fallu bi nga xam ne moo nekk si Cerno Bousso tey jii. Kon loolu nag tey di loo xam ne lii mat naa sant Yàlla baax a baax, ndax wax na ne bokk na ci yi nga xam ne nit dana ko am yomal xiyaam te liggéeyee ko fi, mooy bàyyi nga fi njaboot goo xam ne gii dañu lay ñaanal, te loolu lii ci la bokk. Nga bàyyi fi sunna soo xam ne si ñu ngi koy def, aw yiw di ci jóge, tiyaaba da ca fekk, te loolu lii ci la bokk. Nga bàyyi fi daal alxuraan ñuy jàng, tiyaaba da ca fekk fa nga nekk, te lii ci la bokk. Ndax Sëriñ Cerno ba mu fiy jógee, kon njaboot gi mu fi bàyyi, alhamdulillahi rabbil aalamiina, ñu ngi góorgóorlu ci tànk yam taxawaloon. Lii mu taxawaloon muy màggal gii, ñu ngi koy def, di ko defee na mu ko doon defee. Mu bàyyi fi itam njaboot gi ñuy tàmp daara alxuraan, di jàngal alxuraan, di jàng seen xam-xam, sonn seen diine, di yar njaboot gi, yar taalibe yi. Kon loolu kon mu mel ni kon lu war a am la loo xam ne ñu ngi koy def. Kon loolu ñu ngi sant Yàlla baax te ñaan loolu yàgg lool. Yiw woo ci jóge fekk sëñ Cerno fa mu nekk ak mbooleem njaboot gi yëpp ak Sëriñ Fallu bi nga xam ne bi moo taxoon ñu sos bis bi. Kon ñi ngi sant mbooleem njabootu Sëriñ Cerno te kenn ci booba tey jii di Sëriñ Fallu Bousso bi nga xam ne moom la Yàlla def mu nekk ci njaboot gi, bopp njaboot gi, ci taxawaay bi nga xam ne mi ngi koy taxaw ci kër gi, taxawaay bi nga xam ne mi ngi koy taxaw ci njaboot gi, taxawaay bi nga xam ne mi ngi koy taxaw ci diine ji ak ci daara ji. Kon loolu ñu ngi ko ciy seeral te di ko ci ñaanal Yàlla defal ko ci sutura, yokk aw fanam ba li mu ci yéenee def lépp Yàlla àggal ci barke Sëriñ Tuubaa. Li mu yéene Sëriñ Cerno ji màggale ko ak yéene boppam lépp màggale ko. Sant itam mboolem njaboot yi mu ko seqal yëpp, ay rakkam yëpp, Sëriñ Afiya mi, muy Sëriñ Asan, muy Sëriñ Mawlaay, Sëriñ Abdul Ahad, ñoom ñëpp, góor ñi ak jigéen ñëpp, kenn ku ci ne yaa ngi ci góorgóorlu di ci bay saw sas boo xam ne bii kon lu am solo la. Kon nag loolu ñu ngi leen dénk rek ñu gën ci góorgóorlu baax a baax, gën koo sàmm, te xam ne suñ ko defee danañ am ngërëmul seen wayjur, te bu ñu amee ngërëmul seen am ngërëmul Sëriñ Tuubaa, te bu ñu ko amee dañu bëggoon lépp dañu ko am àdduna ak àllaaxira. Kon ñu ngi leen ñaan barke Sëriñ Tuubaa, Yàlla sàmm leen te musal leen te yokk seen xéewal Gën leen a déggale, musal leen seytaane ba li ñu yéene liggéey lépp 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 ci yoonu islam ñu liggéey ko jërëjëf Sëriñ Tuubaa. Ndax ñoom ñëpp kat wax dëgg Yàlla ñu ngi ci lañ war a nekk, mooy jàng ak jàngale rek lañ nekk. Kenn ku ne gisuñ ci kenn koo xam ne kii wàcce nga yoon wa nga xam ne ca nga war na jaar, te mooy jàng ak jàngale ak di yare ak di digal lu baax ak tere lu bon. Te loolu mooy li nga xam ne bii itam lañ nu santoon ne suñ ko defee nooy gën ñi gën ci xeet yi. Suñ dee digle lu baax di tere lu bon, ñoo doon xeet yu gën ci xeet yi. Xaa kasaay Sëriñ Tuubaa njabootam képp ko ci xam ne yaa ngi ci loola itam, yaay taalibe bi gën ci taalibe yi. Te loolu bu ñu ko defee rek, taalibe bu baax mooy islam ju baax, mooy tegu saatu mustaqim rek, mooy ak taalibe. Kon nag Yàlla na ci Yàlla saxal bu baax a baax te sàmmun te musal nu te guddal fan yëpp te daje Sëriñ Tuubaa. Kon ñu jox Sëriñ Jiili Mbàkke mu àggale waxtaan li ci des, yi ci manqué woon yëpp nag moo incha Allah.
Hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa sallam. Waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Assalaamu aleykum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp ak mbokki dëkkandoo yëpp ak mbokki taalibe yi. Di jiital ci nuyoo bi ak Seex Mamadul Muntaxa, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko lool itam, dolli ko tawfeex ba sumb yi nga xam ne sumbal na ko Seexul Xadiim ak lislaam bi yëpp, suñu borom kàttanal ko, bàyyi ko fi ba mu àggale yëpp ci jàmm ak salaam, ba mu dox ci kanamam lu yàgg yàgg, ba mu boole ci naal ci yeneen i naal te yëpp ñu ànd ko ak moom, te lépp ànd ak ndam ak barke ak ngërëmul sëriñ bi. Di nuyu nag ki nga xam ne moom lañ nekk fii ci barab bi, muy sëñ Alaaji Fallu Buso mi nga xam ne mooy njiitul barab bi, comme ni ko sëñ Fallu mii doon waxe léegi. Di ko nuyu ak njaboot gi ñëpp, di leen siyaare ci bis bu tedd bii nga xam ne bis la boo xam ne ni ko sëñ Alaaji Fallu mii doon waxee rek, seen waajur si sëriñ Cerno Buso moo ko doon def, di ci fàttali ko ak di ci ñaanal ak Seex Mamadul Faadal Ibnu Seyul Xadim ak soxna Maymatul Kubra bintu Seyul Xadim, ngir rek la nga xam ne suñ boom boole na ko ak ñoom ci ak mbokk ci wet yëpp, waaye itam ci ak kóllëre ak it bëggum bëgg Sayxul Xadim. Loolu rek taxoon nag mu daan dundal bis bi, leen ci ñaanal. Loolu itam bi mu fi jógee itam njaboot gi mu fi bàyyi ginnaawam di ko wëyal, di ko doxal ba suñ jonni tey jii. Ñu teew fii nag ci kër kenn ci njaboot gi, muy sëriñ Afiya mii ñu dendal, moom itam nekk koo xam ne kuñ xam la ci li nga xam ne moom la sëriñ Fallu wax ne moo fi indi woon sëriñ Cerno, jaamu Yàlla ak jàngale diine ak yare ci diine. Loolu rek ci la nekk moom itam, di ci roy way juróom wa, di ko ci liggéeyal, di ci liggéeyal Sayxul Xadiim. Nekk ci itam jàmbaar joo xam ne ñi nga xam ne xam nañ ko ak ñi ko seq ak moom xam nañ lii ma wax. Yàlla na ko suñ borom gën a dëgëral te gën koo kàttanal ba liggéey boobu muy liggéeyal lislaam, di ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa, te mooy ndono li nga xam ne moom la doon ci ay waajuram, suñ borom gën ko cee doole ay tawfeex, di ko ci gën a yëkkati, di ko ci doole ay ndam yu kawe yu ànd ak barke ak ngërëm ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bi. Di jotle ay kàddu nag ci turam rek, kàddu yoo xam ne kàddu yu cant la. Suñ dee jox wax ci turam nag, loolu lu war a mën a nekk la ci wet yëpp, ci boo bokk gi nga xam ne suñ boom boole nañu ko. Ndax sëñ Cerno mi nga xam ne mooy waajuram, sun maam la ci wet yëpp, ci sun wetu waajur wu jigéen ak sun wetu waajur wu góor. Ndax soxna Daara Buso mi nga xam ne moo jur sëñ Cerno, mook soxna Yumi Buso ñoo bokk sëñ bay sëñ Busoobe. Soxna Yumi Buso moo jur soxna Astu, mu jur sëñ Amdi Moustapha mi nga xam ne mooy sama waajur. Ba tey soxna Daaru Buso mi nga xam ne mooy jur sëñ Cerno itam, mook soxna Astawaalu Buso ñoo bokk sëñ Busoobe. Soxna Astawaalu Buso moo jur soxna Astu Mbàkke, mu jur soxna Amita Buso, mu jur soxna Fat Saaxo mi sama waajur. Kon sama maam la ci wet yëpp. Waaye ba tey itam sëñ Omar Fañang Ak sëñ Mor Soxna Bousso ñoo bokk saa Bousso, te sëñ Amar Fañang moo jur sëñ Cerno, sëñ Mor Soxna Bousso moo jur soxna Aminta Bousso muy sama maam ba tey. Kon daanaka su ma fi jëlee kàddu war naa ko fee jël ci wet yëpp. Boole ci nag sëñ Afiya itam, gannaaw bokk googu yëpp nag Yàlla boolewaat ñu, ñu bokk pas-pas, bokk bëgg-bëgg, bokk ay daat ay xarit, duñ tàggu, daanaka ñun ñaar jenn jëmm lañ. Fu mu teew rek te nekkuma fa mën na ma faa nekkal, man itam fu ma nekk te nekku mën naa ko faa nekkal. Loolu ñi ñu xam ñëpp xam nañ loolu. Kon nag kàddu yi ñuy jotli nag ci kàddoom la ñuy wax, muy kàddu yoo xam ne kàddu yi cant rek la, ak kàddu yi ngërëm, ak kàddu yi ndokkeel, ak kàddu yi ñaan. Ndax bis bii nga xam ni nga xam ne noonu la ko sëñ El Hadji Fallu leerale léegi, muy bis bu màgg fi moom, rëy fi moom lool, amul lu dul moom. Ñëpp li ëpp ci mbokk yi ñëpp ñëw teew, ak xarit yi ak kóllëre yi ak mbokki taalibe yi, jóge fu ne, ñii jóge Touba, ñii jóge Ndakaaru, ñii jóge Njaaréem ak feneen ak dëkk yi nga xam ne moo ñu wër, ak Kawlax ak fu baree bari, ñëpp ñëw teew ak ci biir réew mi, te dara indi leen ngir Yàlla ak dundal ak bokk ak kóllëre gum ko séq ak ñoom. Te moom sax nekk sax tax di woote di yëgle naa leen dañ ko, waaye ñoom ñëpp teew rek biñ dikkee taamu giñ taamu dalal moom ak nekk ak moom, loolu rëy na fi moom te neex na ko loolu itam, te bëgg na ko itam, te xolam set na ci guy. Ndax loolu gis na ne moom jàpp ngeen ko jàpp ak yëg ngeen ko ak yitte ngeen am ci moom moo tax ngeen defal ko loolu. Loolu nag moom amu ci seenu fay. Cant gi ko ci warit lot na ci wax ko wala jëf ko, da ko yéene ci xolam rek, li ci des mottale ko ak ñaan. Waaye na ngeen xam ne daal seen teewaay yii muy ñi fi nekk nii ak ñi fi jaar ba jàll ñëpp daal xolam sedd na ci guyyu, te am na ci mbégte mu yaatu moo xam ne sax mënu ko waxal boppam, moo tax sax mu bëgg ñun ñu waxal ko ko. Waaye nañ xam ne moom wax dëgg moom fu cant di egg rek ak mbégte rek àgg na fa ci moom. Kon nag mi ngi ñaan lépp loo xam ne nii sëñ bi doon na ko taamu ci bis bi, alxuraan ji ñu fi jàng, xasida yi, leeri jokk mbokk gi, leeri waxtaanu diine wi ñu fi doon waxtaan, xamlewaat ak taalibe, xamlewaat sëñ Tuubaa ba nu ñu bari leer yooyu yëpp dañuy ñaan suñ borom sotti ñu ko ci sunuy xel ak sunuy xol ak sunuy ruu, ba képp koo xam ne daal ñëw nga fi daal ba dellu, mi ngi ñaan suñ borom defal la nga yëg ci sa bopp yokkuteg baatin ak goog saahir. Waaw, ba nga xam ne da nga yàkkanti bis bi ñëwaat ba nga dellusiwaat, loo ci defal nga yokk ko ngir yokkute googu yëg goo yëg ne yokk nga ko ci bis bi. Loolu moom mi ngi koy ñaan bu baax, te di sant ñi nga xam ne ñoo yor wàllu jokkalekaay yi ngir di tasaare bis bi, muy journaliste yi, ñu yore caméra yi ñëpp, sëñ Touba Vision ak Sekhawgui TV. Da ngeen xam ne sëñ bi gis na leen te yëg na leen, xam ne itam yitte ngeen ko jox, ndax dem ba tey yéen a ñëw ci barab bi ak yeneen barab yi ci biir ci dëkk bi yëpp. Kon noonu xam ñu ngi leen ci sant, leen ñaanal seen yëglekaay yi dem ba nekk télévision yu mag yu yaatu yoo xam ne dañ koy day àgg ci àdduna bi fépp, ñu di ko fa seetaan. Te fépp ab télévision di àgg daal, ak lu ngeen ci bëgg ak lu ngeen ci yéene daal yéen a ko xam. Mi ngi ñaan suñu boom defal leen ko ci barkeb sëñ Thierno Bousso ak barkeb sëñ Fallou Mbacke mi ñu koy defal ak soxna Mayadul Kubra. Xolam seet na guy, ñi ngi sant ñëpp di ñaanal ñëpp suñu boom defal ñu tawfeex, ñaan ñu fekk waat ko ay at yu baree bari, te at mu ñëw rek dàq mi nga xam ne moo jàll, mu ñëw rek nañ yëg ak yokkute ci biir ak ci biti. Yàlla nag suñu boom defal ci barkeb ñi nga xam ne ñoom la ñuy defal bis bi. Ñu ngi siyaare ñëpp di baalu àq. Wasalaamatullahi taala wa barakaatuhu.
Ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi baaxoo di suivre suñu chaîne bii di Xew gi TV, di leen ñaan ngeen yokk seen ay abonné te bu leen fàtte di bës cloche notification bii mën a tax ngeen am suñu yeneeni vidéo. Jërë ngeen jëf.